Jàppale soxna yi ngir ñu am xëy, génne ci tàllal loxo ba mën a demal seen bopp. Docteur Fall Mbaye, président Diisoo ci xarnu bi, mel na ne kat ndar képp na ñaareelu jotaay tàggat bi. Juróomi soxna, 50 soxna ñoom la ñu tànnaat ginnaaw 50 nga xam ni tànnoon nañ leen, formé leen ci eau de javel ak lii di saabu. Ñoom nag groupe bu mujj bi li leen tàggat mooy li nga xam ni mooy ndoxum saabu waa ak li nga xam ni mooy saabu yi faj yenn picc yi ak yenn xeeti jàngoro yi nga xam ni dana dal doomu aadama yi. Ginnaaw 3 fan yi tàggat, kii di madame Tine di formatrice bi séq na ak soxna yooyu wecconte xalaat ci xam-xam ci anam yi nga xam ne ci la ñuy defee lu di produit. Tey jii nag dañ doon amal ndar képp jotaay bi. Baara Diouf bokk na ci ñi nga xam ni ñoo doon coordonné loolu di liggéey bi. Baara Diouf, waaw.
Waaw, monsieur Touré, le grand journaliste, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di rafetlu liggéey bi, di wax ne politique de développement bi Diisoo ci xarnu bi tegoon ci programme campagne électorale bi, moom la ñu wéyal au nom du président du mouvement, le docteur Fall Mbaye. Donc ñaari groupe tàggat nañ leen ba fi mu toll nii, macha Allah, ñu ngi defar ay produits yu mucc ayib yoo xamante ni mën nañ koo présenter fépp, mu mën a concurrencer ak bépp produit bu jëm ci eau de javel ak ndoxam saabu, ñu gën ko xam ci madaar, ak yeneen xeeti saabu yu baax ci yaram yuy faj ay picc, comme ni nga ko waxee, sëñ Modou. Di ko rafetlu rek, di ci sant suñu borom, di wax ne lii mooy politique de développement, mooy politique dimbale doomu aadama ba mën a am autosuffisance financière, maanaam mën a dem ak boppam. Donc ñu ngi ciy sant le docteur Fall, di sant nag soxna yi ak seen taxawaay, ndax am nañ engagement, am nañ détermination, te it bëgg nañu liggéey, te gis nañ ku leen jàppale. Kon am nañ ci yaakaar, Yàlla na ci Yàlla def xéewal. Jërëjëf.
Kii di formatrice bi, ginnaaw fan yooyu moom kat nee na am na mbégte ci engagement bi nga xam ni gis na soxna yi wane ko ci wàllu liggéey bi. Teel a xëy, guddee wàcc, wante tamit doon mag ñoo xam ni mel na ne kat xam-xam yitteel na leen, ndax diiru 3 fan yi tàggat yi, ñii di soxla yi yëkkati nañu loolu nga xam ne kat mooy seen kàddu, dénk ko formatrice bi, teew la ko bu baax ba jamono ñu toll koo ci jox ay produits. Meneen kat dana defal savon liquide ak lii di saabu yi fàcc picc te muy faral di jàpp doomu aadama yi. Madame Tine nee na kat li mu gis ci soxna yi Mbàkke mooy jàmbaar lañu, ku leen jàppale comme ku mel ni docteur Fall Mbaye, soxna yi dana mën a dem kanam.
Macha Allah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax, di dellusiwaat fii di defaat formation pour deuxième groupe bi. Premier groupe bi nag, macha Allah, gàcce ngaa laa maa ñoom, ndaxte li ma leen jàngal tari nañ ko ba raw sax xëy na li ma leen jàngal. Kon ñoom kontaan naa ci ñoom. Ñëwaat jàngalaat deuxième groupe bi. Deuxième groupe bi tam, macha Allah, wax dëgg Yàlla, am nañ jàmm, kafre, liggéey seen liggéey, teg ko ci heure ak temps. Kon nag li ñuy def mooy jàppale docteur Fall Mbaye, ndax li muy def moo jafe, li muy def moo jafe ci réew mi, maanaam di politique boole kook développement. Développement dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la, te dënnam dafa yaatu. Maanaam am na ñoo xam ne bi am nañ mais duñ ko def. Moom nag comme que am na pour ñëw jàppale leen, kon yéen li ngeen man mooy jàppale ko, te ngeen wuti ci ñeneen campagne, ñeneen ñu ñëw jàppale docteur Fall Mbaye. Wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd, ndax liggéey bi dafa rafet ba pare. Ñi ma xamante ni ñooñu laa jàngal, ñoom it nañ ko defee dafa rafet.
Produit yéen a ngeen la.
Produit yi, premier groupe bi dama leen a defal eau de javel, defal leen saabu mbër boof ak lii.
Saabu garab.
Saabu kii ngéejaan ak mbër boof. Ñoom laa defal ci premier groupe bi. Deuxième groupe bi, ñoom ñoo def savon liquide bii nii. Ñu def saabu gommage ak saabu limon ak saabu mbër boof. Waaw, ñoom loolu lañ def. Saabu yi nag, macha Allah, yii moom, xam nga jigéen ñi léeg-léeg dañuy bëgg seen der xaw a changer affaire yooyu. Moom ku ko bëgg moom mën nga dem deuxième groupe. Ñooñu moom, macha Allah, ku jël seen benn pot rek dina la wan ni nga mel.
Soxna yi doon soxna yoo xam ni jàmbaar lañu fii ci diwaanu Touba ak Mbàkke Bawal, wante ñàkk doole tax na ba léeg-léeg ñu bari kat dinañ jël seen ngor di ko jaay ndaxub dërëm. Wante soxna yi ànd ak docteur Fall Mbaye nee na kat li nga xam ni moom lañ gis ci docteur Fall Mbaye, néew nañu gis ko ci responsable politique, ndax jël sa wërsëg, jël sa xam-xam ak sa jot ngir saw askan yokku, guléet ñu gis ko ci Mbàkke. Docteur Fall Mbaye, Salim Mbengue mooy présidente groupe 2.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Mor, maa ngi nuyoo di ziare, di nuyu docteur Fall Mbaye, di ko sant ci taxawaayam, di sant suñu ci topp ci ginnaawam muy tonton Baara, di sant tamit suñu formatrice madame Tine. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, nit ku baax la, ku yaatu, ku rafet xol, ndax jàngal nañu formation bi ci 2 fan rek, ak xam-xamam bu rafet ak xolam bu leer ak kafam. Wax dëgg Yàlla, iñaane wuñu xam-xamam, macha Allah. Ah, ñuy ñaan Yàlla nag, li ñu tàmbali Yàlla nañ ko, li ñu naal Yàlla nañ ko fóot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ñuy jàppale tamit, Yàlla na jàppale docteur Fall Mbaye ak képp ku nekk ci ginnaaw, ndax macha Allah, lii dafa jafe. Man am naa 45 ans wala 50 ans ci Mbàkke, waaye lii moom gisaguma ko ci Mbàkke. Ba ma amee 50 ans laa ko doog a gis. Kon ñu ne bisimilah rahmaani rahim, waaye Yàlla nañ àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla muy jàppale, Yàlla na ko Yàlla jàppale, te Yàlla tàqale ñu ak saytaane. Ah, ñun tamit ba li ñu bëgg, ba li mu namm ci ñun, sama borom Yàlla sottal ko. Yàlla nañu Yàlla tàqale ak saytaane, jàppale ñu ba li ñu yéene lépp, sama borom Yàlla mooy ñu mottali. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax.
Olof Njaay nee na bala nga ni naam nekk fa, bala ngaa tal dara dangaa wér ba pare. Ñu gis ni ci réewu Afrique yi, li nga xam ni moom la ñu ginnaawal bokk na ci wàllum cet. Docteur Fall Mbaye, en tant que économiste, jàpp ni bu ñu fexee ba askan wi wér, cet gi yokku, lii di wér gi yaram gi nekk yëngatu dana mën a am, lii dim koom tamit mën a yokk, ndax nit kat bu wéree dee mel na ni du tal lenn. Doomi jàngoro yi nag ñoo ngi koy faral di gis ci li nga xam ni mooy salte yi, wante ñàkk sangu bi ak ñàkk set gi. Moom nag nee na lii di wàllu wér gi yaram ak set ak sellal dana ci jàppale askanam ba askanam gis ci bopp. Soxna yi nag mu mel nii fii ñu jàpp, buñ ko bàyyiwul ci kanam tuuti danañ tàggoog tàllal loxo ak jaay seen ngor.